Fii tey ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Oumy. Oumy, tey foo nekk?
Waaw, maa ngi fii ci Douta Seck rek. Waaw.
Laqatu quoi.
Waa, ñu ngi làqatu nii di liggéey nii, liggéey bu ndaw nii, petit liggéey rek.
Petit liggéey quoi. Antan Bombe.
Waa, tana ngi fi.
Oumy, li nga def tan bombe métti na de, Oumy.
Pardon?
Li nga def tan bombe métti na de.
Non, mettiwul. Dañuy woote rek, dañuy yeete rek.
Yoo xam naa fi ngay sax, fi ngay noor quoi. Oumy, yow kenn du la fi génne quoi. Oumy, ñu gis tey ni nga xamante ni tourné ngeen ko fii léegi quoi, macha Allah, wax dëgg Yàlla rafet na. Oumy, noo ko kii li ngeen tourné fii?
Waa, kontaan rek, kontaan, parce que xam nga ku làqatu ay 6 mois di ko liggéey, tey boo ñëwee da nga war a wane fulla ak fayda. Ñun loolu lañ def. Suñu mettre en scène nag bi nga xamante ne mooy Alioune Badara, tëj ñu fii di ñu liggéeyloo boobu ba tey. Kon tey war nañ koo siggil, te dañoo woo suñu nawle yëpp, kon waruñoo nelaw ñun ñi, waaw.
Oumy, kontaan nañ ci yow de, Oumy.
Maa gën a kontaan.
Lan ngay wax waa Elmo TV?
Waa, kontaan ci yéen rek, ngeen góorgóorlu rek, ah, ba di wax nag loo xamante ne nag moo nekk. Ok, nice.
Yàlla baax na, day baax incha Allah. Sëriñ bi, ziar naa la.
Ñu ngi ziar bu wér wér.
Elmo, kii moo fi doon toj sànq quoi, kii nii moo fi doon yëngal sànq quoi.
Waaw, ziar bu baax a baax, waaw.
Gis nañ li nga def sànq yow, rôle boobu doy na waar de.
Waaw, doy na waar rek, mais.
Ba pare da nga ko maîtriser, macha Allah.
Waaw, noonu la demee, ndax dañ cee xaw a liggéey nag, liggéey bu xaw a métti tuuti. Yàlla boole ñu ci ak sunu metteur en scène muy Alioune Badara, mu def ci liggéey bu mucc ayib. Waaw, ñun tamit ñu dégg ndigal, mun naa ni looloo tax ñu yegg si fii nii, mais buñ déggul woon ndigal, topp ñu ay jàngale, mun naa ni duñ fi yegg si loolu rek.
Rafet na, kontaan nañ trop, macha Allah quoi. Gis nañ tey li ngeen fi def quoi. Yàlla baax na, Yàlla gën a jëm kanam, kontaan nañ trop.